Yàlla li yudia du sànq imaanakum seen julli googale. Moo tax ñu ne laam gi laam ak juxuud la. Li yudia, laam googu day weddi ne duñu sànq julli du ngeen jublu woon feneen. Moo tax ñu koy tuddee laamul juxuud. Laamul juxuud, ñi jàngoon naxu dañ daan wax ne bépp kaana ak mushtaqaatu kaana bu ñu dàq, bu laam ñëwee ca kanam tegu ci fi'il ji mudaari'u, laam ga juxuud lay doon, comme ni ñu ko doon waxee: wa kullu laamin qablahu ma kaana walam yakun fa lil juxuudi baana. Inna laa naka Yàlla binaasi ci nit ñi la raufun aji ñëwete la, rahimun aji yërëm la. Ñëwete ak yërëm mutaradifaat la. Dañ ne rahim yërmande la ji simple, rauf nag moo gën a sori. Léegi nag, xad naraa, gis nanu nun Yàlla, taqalluba wajhika, walbatikuk sa kanam, fi samaa yi jëmee ci asamaan. Falan walliyannaka, dana nu méngale la, qiblatan, qibla boo xam ne tardaaha, da nga gërëm ko. Fa walli, jubalil, wajhaka, sa kanam, shatral masjidi, ci wàllu jàkk jal xaraam jiñ ormaal. Wa haysuma kuntum, fu ngeen mën a nekk yéen jullit ñi itam, fa wallu, jubale leen, wujuhakum, seen kanam, shatrahu, ci wàllu jàkk ja. Wa inna alladina, naka ñi nga xam ne uutu, joxeef na leen alkitaaba, téere ba, la yaalamuuna, danañu xam ne annahu, naka jublu gi ngay jublu Makka, alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, seen borom. Lu tax ñu koy xam? Dañoo jàngoon ci Tawraat ne yonent bi mujj ñëw, su ñëwee xiblaam Kaaba gi lay doon. Kon boo bàyyee Baytul Maqdis dem si Kaaba gi, ñoom xam nañ dëgg ne loolu mooy dëgg. Wa ma Allahu, déet Yàlla nag, bi gaafilin, di aji bàyyi, amma ci li nga xam ne yaamaluun, danañu def ko. Wala in atayta, ndem topp nga, ndem dikkee nga, ndem dikkee nga leen, ndem topp nga la dina ñi nga xam ne oto joxeef na leen alkitaaba, téere, nga indil leen bi kulli aayatin, bépp kawteef, bépp kéemaan boo leen ko indilee it, du tax de maa tabiu, duñ mën a topp mukk qiblataka, sa qibla. Kon nag yow it, wa ma anta, déet yow it, bi taabiin, nga aji topp qiblatum, seen qibla. Wa ma baaduhum, déet leen na ci ñoom it, bi taabiin, di aji topp qiblata baadun, qibla ñenn ña. Yahud ak seen qibla, nasaraan ak seen qibla, yow it nekkal ci sa qibla, mënoo fexe ba ñu topp la, kon it bu leen topp ci seen qibla. Wala in ittabaata, ndem topp nga it ahwaahum, seeni bànneex ngir lu leen neex, loolu boo ko defoon itam, min baadi ma jaaka, gannaaw bu dikkalee la, min al ilmi, ci xam-xam, innaka, naka yow yonent bi, idan, boo defee loola, la min azalimina, bokk nga ci ñi tooñ ba bàyyi ndigalal Yàlla dem ci ndigalal keneen. La dina ñi nga xam ne aataynaahum, jox na leen alkitaaba, téere bi, yaarifuunahu, ñu xam téere bi, kama yaarifuuna, ni ñuy xamee, abnaahum, seeni doom. Mu ne loolu ci fasaatul Quran la, ndax waxul ne danañ ko xam ni ñu xamee seen baay, ndax nit xamul baayam, ndax sa baay dafa am lu la raw ci moom lu bari loo fekkewut. Sa doom nag moom léppam rek ngay fekkee. Moo tax mu ne xam nañu téere bi ni ñu xamee seeni doom. Wa inna fariqan, naka kuré, minhum, ci ñoom, la yaktumuuna, dañuy nëbbal xaq, dëgg, wahum, te ñoom, yaalamuuna, ñu xam ne mooy dëgg. Alxaqu, kon téere bi moo di dëgg, min rabbika, mu bàyyi ko ci sa borom. Fala takunanna, bul nekk nag yow kon, minal mumtarina, ci ñi nga xam ne dañuy sikk ci li leen yónni. Ba tey man ci taxwilul qibla di tudd ay sabab, mu ne wali kullin, bu kenn yéemu ci jublu bi ngay jublu Baytul Maqdis, ndax wali kullin, ñeel na wépp xeet, wijhatun, ak jubale, huwa, Yàlla, mu walliha, mooy aji jubale ko fa. Xeet wu ne, diine ju nekk am nañu qibla te Yàlla leen ko jox. Fastabiqu, na ngeen njëkkalante, alxayraat, def yu yiw ya. Aynama takunu, fu ngeen mën a nekk, yaati, dana indi, bikum, ci yéen, laahu, Yàlla, jamian, mbiram ngeen di mbooloo, ndax inna laa, Yàlla moom, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp la. Mu ne wa min haysu xarajta, yow yonent bi nag, foo fi mën a génn di tukki it ba julli jot, fa walli, jubalel, wajhaka, sa kanam, shatral masjidi, ci wàllu jàkka jal xaraam bi ñu ormaal. Wa innahu, naka jublu Makka, lal xaqu, mooy dëgg, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom. Wa ma allahu, déet Yàlla, bi gaafilin, di aji bàyyi, amma ci lépp li nga xam ne taamaloon, danañu def. Léegi wa min haysu xarajt, ma ngi koy def takraar, du takraar pour ñàkk fasaxa, waaye dafa am lu mu ci bëgg a atif. Moo tax mu ne wa min haysu xarajta, foo mën a génn ci tukki, su julli jotee, fa walli, na nga walbatiku jubale, wajhaka, sa kanam, shatral masjidi, wàllu jàkk jal xaraam. Lim ci bëgg a yokk mooy du yow dong.
Jullit ñi yéen itam, wa haysuma kuntum, fu ngeen mën a nekk rek, fa walloo, jubale leen, wujuhakum, seen kanam, shatrahu, ci wàllu jàkk ja. Lu tax loolu? Li allaa yakuna, ngir bañ di nekk rek, li naasi, ñeel nit ñi, aleykum, seen xujjatun, wenn lay. Ndax comme ñoom jàngoon nañ ci Tawraat ak Linjiil ne yonente bii ñëw ci mujjug jamono xiblaam Kaaba gi lay doon, kon boo jubloo fu mooy Kaaba gi danañ am ci yow aw lay ak yoon. Kon loolu mooy benn sabab bi. Ila alladina, lu mooy ñi nga xam ne nag zalamu, tooñ nañ, minhum, ci ñoom. Am na koo xam ne nag argument boo mën a indi du ngeen juboo, ndax kooku tooñkat la. Ñooñu nag ñoom sa digg ak ñoom mooy falaa taxshawhum, bu leen leen ragal ci li ngeen di def ci muy dëgg, waxshawni, ragal leen ma ci man mi digle te bind. Loolu mooy sabab bu njëkk bi. Sababu ñaareel ci taxawilul xibla, buur ne ndem yàggoon nga kay di ko ñaan naan jox ma sama xiblay bàyyi, kon wali utimma, ak ma matalit, ni'mati yi, samay xéewal, aleykum, ci yéen. Loola la. Sababu ñetteel ba mooy am njub, te njubam xeet wi mooy bu ñuy jublu Makka, wa laallakum, boo yéen kon tahtaduna, ngeen jub. Buur ne kama arsalnaa, naka ñu yónnee, fiikum, ci yéen, rasulan, yonent, minkum, mu bàyyeekoo ci yéen nit, wala minkum, mu bàyyeekoo ci yéen Quraysh, yatlu, muy jàng, aleykum, ci yéen, ayatina, suñu alquran, wa yuzakkikum, mu leen di sellal ci bokkaale ak jaamu xiram, wa yuallimukum, mu leen di xamalit, alkitaab, ak téere, wal xikmata, xam-xam bi jëriñ, mu di imaan ak tawxiid, wa yuallimukum, mu xamal leen it, maa, loo xam ne, lam takunu, nekku leen moos, nekku leen woon moos, taalamuuna, di xam ko. Kon fazkuruni, tudd leen ma man Yàlla, azkurkum, kon man ma tudd leen ci mbooloo mu gën seen mbooloo. Boo ma fàttalikoo ci mbooloo, man Yàlla ma fàttaliku la, tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo. Soo ma fàttalikoo ci wéet, ma fàttali la ci sama yërmande. Ashkuru lii, sant leen ma ci xéewal yi ma joxe, wala takfuruni, bu leen ma weddi, mooy bu leen sant keneen. Waxtu woo santee keneen ku dul Yàlla, weddi nga xéewal gi Yàlla joxe, ndax gaaral nga ak dañam, ndax ne nga Yàlla mënu ko, diwa ko def. Moo tax mu ne washkuru lii, waaye bu leen ma sant, wala takfuruni, ci bu leen ma weddi, mooy bu leen sant keneen, ndax xam ngeen ne xéewal a fa jiitu kooka, bi kooka demee xéewal a ngi wéy, kon du moom. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci li nga xam ne moo di yoolab muñ ay ñi nga xam ne ñooy jihaar ci yoonu Yàlla ci seen bakkan, wala ñu jihaare seen alal wala seenu làmmiñ ci yoonu Yàlla. Nee na ñooña su ñu nekkee ca loola ba Yàlla moom leen itam, nee na ñooñu deewuñu, ndax àllaaxira buñ fa demee, seeni ruuxu ay picc dañu koy jël, picc yoo xam ne yu xëll la, yu wert maana, di naaw ci biir aljanna ja, fekk ñu ngi leen suul, ñuy noyyi ak di dund ak loola ba yawma yubaasuun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne daf caa wax ne Ummu Salamata moo ko nettali, nee na amul kenn koo xam ne musiba dana ko jot wala aw métit, mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni ala musibati waxlif li xeyran minha, lu ma Yàlla jox la lu gën la nga ñàkkoon. Mu ne loolu nag Ummu Salamata ne man de xam naa ne loolu moom Yonent bi wax na ko, waaye comme ñàkkoon naa man sama jëkkër ci xare bi, naa ko wax rek, waaye xam naa ne ku mel ni sama jëkkër ji mënu koo am, mënatuma koo am. Gannaaw ga ba mu jógee ca loola, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ko ci waa këram, mu daal di ne kon mbir mi dëgg la, ndax wóor na ma ne Yonent bi ci sama jëkkër ji baax baax moo ko gën. Kon musiba bu ñëwee, nit ki dafa war a muñ. Bu bët yi génnee ay ronkoñ it, xol bi tiit itam, na fexe ba téye boppam, téye aw làmmiñam, ba du wax lu mooy lu Yàlla gërëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn doom bu góor la mas a am bu dund lu jege 2 at, waaye doom yëpp dañuy judd rek balaa yàgg ñu faatu. Ibrahima nag dund na lu jege 2 at, ba Yonent bi yaakaaroon na ne kii dana fi nekk, waaye xikma bi Yàlla mooy bu fi doomam nekkoon dootul nekk mujjug yonent yi, ndax doom ju mate mu kàllaf faw mu nekk yonent, ndax yonent yi ñu daan jur yonent yi, borom xam-xam yi di jur borom xam-xam yi, lu mooy nag lu xar baax mooy lu néew, mooy ay tobb. Bu tobb yi amee nag, léegi tobb yi bari na, gune melatu ni baayam, gune melatu ni ndeyam. Dañ daan wax lu ñu fi gëjee moo fay jëdd, waaye ay tobb lañ, dootuñ niroog li fi nekk. Loolu yeneen phénomène la.
Loolu mooy xikma ci doomam yëpp duñu màgg, dañuy faatu ci ndaw. Ibrahima nag keroog bu mu faatoo, mooy doomam ji nga xam ne keroog bu mu juddoo lu ko tudd, ne Yàlla may na ma bii doom ju góor, tuddee naa ko sama maam Ibrahim. Ibrahima bu mu faatoo bañ koy denc, yonent bi bët yi dafa sotti ay ronkoñ, mu daldi ne inna al ayna tadma wa inna al qalba la yaxzun wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Daldi ne bët yi day ronkoñ yaa ngi ciy génn ndax mënu koo téye, xol bi itam am naaw métit, waaye lamiñ wi day du wax moom lu mooy lu borom bi gërëm. Noonu la daan def ci ay musiba. Mu ne ñooñu ci muñ nag, Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, istainu, na ngeen dimbandikoo ci métit, bi sabri, ci muñ, wa salaati, ak julli, ndax inna laa, Yàlla moom, maa sabirin, ak ab yoolam ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñ rek. Wala taqulu, bu leen waxati, li man ñeel koo xam ne yuqtal, def na ko rey, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, muy jihaar, bu leen leen tuddee rek ni am waatun ñu dee la deegu simple comme dee ak nitu ordinaire. Ballu fi nekk ñoom kay axyaun, way dund lañu, walakin, waaye, laa tashcuruuna, yéen yëgu leen loola. Wala nabluwannakum, wallahi ku dund fii ci àddina danañu nattu leen bi cheyin, ci dara, min al xawfi, ci tiitaange, wal juuci, ak xeetu xiif, wa naqsin, ak wàññeeku, min al amwaali, ci alal jooy ñàkk, wala anfusi, ak bakkan yooy ñàkk, wa samaraateeg mbay mu ñorut yépp. Ku dund ci àddina mu dal la, waaye muñ lañ ci laaj. Wa bashiri, bégalal, alsaabirina, way muñ ya, alladina, ñi nga xam ne, ida asaabathum, ndem jot na leen, musibatun, musiba, qaalu, ñu ngi naan, inna, ñun dey, lillahi, ñeel nañ Yàlla, moonu moom, kon lu ko neex mu def ci nun, wa inna, ñun dey, raaji'uuna, way dellu lañ, ilay, jëm ci Yàlla. Ulaayika, ñii meloo melokaan wi di ko wax ci seen xol gëm ko, alayhim, nekk ni ci ñoom, salawaatun, ay xéewal, min rabbihim, mu bàyyi ko seen borom. Kalimatu salaatu moo di julli. Bu fekkee ci tubaab yi la itam prière rek lañ koy tuddee, waaye salaatu dafay jàpp ay luga yu bari. Salaatu waxtu wu mu jógee ci Yàlla jëm ci mbindeef, yërmande lay tekki. Loolu inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, loolu ay xéewal la. Bu salaatu nag jógee ci malaak jëm ci mbindeef, loola itam mu ngi mel ni ay mébét la ak ñaanal ay barke. Waaye bu salaatu nag jógee ci mbindeef jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku ñaan ay xéewal la. Bu salaatu jógee ci mbindeef nag jëm ci Yàlla, booba lay tudd julli. Bii nag ci Yàlla la jógee, moo tax mu ne salawaatun, ay yërmande ci xéewal, min rabbihim wa rahmatun, yërmande. Wa ulaayika, ñii muñee nii ci ay musibahum ñoom, almuhtaduna, ñoo di way jub ya. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci waxoon nañ ci tàmbali ba ne saar yi wàccee Medina day teqale ay mbir yoo xam ne dafa aju ci ibaadaat ak ci sharia, te it dafay détaillé. Loolu moo tax ma ngi bëgg nag di teqale mbir moo xam ne mu ngi aju ci ajug mag. Kooku mufassiroona yi dañuy wax ne, te Buxaari nettali na ko, jëlee ci Aasim ibnu Suleymaan ne dañoo mas a laaj Anas ibnu Malik ne waaw, Safa wal Safa ak Marwa mii day lu tax ñu wax ci ñoom lii? Mu ne Safa ak Marwa day ñaari xërëm yi gën a mag ci Makka ñoo fi nekkoon, bu naan Asaaf ak Nailata. Asaaf ak Naila, Asaaf a ngoon ci Safa, Nailata nekk ci Marwa. Ñooy xërëm yi nga xam ne kii moo doon yàllu xeex, kale moo doon yàlli taw, ñu daan leen jaamu. Léegi nag bu lislaam ñëwee, kuy wër Kaaba gi dootoo dem Safa ak Marwa, ndax da nga naan ay xërëm a fa nekk, te léegi ñoo ngi ci tawxiid. Yàlla ne leen jum ngeen nag, Safa ak Marwa nag xërëm ya fa lañ fekk Safa ak Marwa, te bérébu jaamukaay Yàlla la, di leen fa demati. Looloo ko tax a wàcc. Buur ne ina Safa, naka doj wi naan Safa, wal Marwa ak Marwa, min sha'airillahi, bokk na ci màndargay jaamukaay Yàlla yi. Fa man xajja, ku aji seenaati albayt, néeg bi, aw i'tamara, wala muy umra, fala junaha, déet benn xeeti bakkaar, alayhi, di war ko, an yatawafa, muy wundeelu di wër, bii maa ci ñoom ñaar. Wa man tatawaa, képp ku coobarewu na, xayran, aw yiw, ajo umra woo, waaye da nga dem rek di tawaaf di jaamu Yàlla, fa inna laa, Yàlla, shaakirun, aji sant la ko, alimun, aji xam la li muy def.
Inna alladina, naka ñi nga xam ne yaktumuuna, dañuy nëbb, ma anzalna, li ñu wàccee, min al bayinaati, ci lu leer. Loolu tëkku la ci borom xam-xam yépp, ñoom la ñuy waxee, maanaam gannaaw yonente yi, ulamaaw yépp la ñuy wax, la Yàlla di tëkku foofu. Moo dina li Yàlla wax ci téeréem, nga ñëw di ko teggi, jubluwoo ci lu may xam naa su ma ko waxee du ma amati addiye, duñ ma bay la ci tool, duñ ma fonkati, kon nit ñi dañuy yeewu, te buñ yeewoo ba ma fi. Buur ne inna ladina, naka ñi nga xam ne yaktumuuna, ñooy nëbb, ma anzalna, li ñu wàccee, min al bayinaati, ci alquran ju leer ji, wala boo ñëwee naan lii ci diwén la wàccoon, mel ni yow bokk ñun bokkuñu ci, wal huda, ak njub mi, min baadi ma bayyannaahu, gannaaw buñ ko biralee, li naa si ñeel nit ñi, fil kitaabi, ci téere bi, ulaayika, ñooñu na nga xam ne yal'anuhum, soril na leen yërmande laahu Yàlla, ndax du toog di rëbb, waaye wa yal'anuhum, rëbb na leen, allaa'inuuna, ñi nga xam ne ñoom mën nañu rëbbaat. Illa lazina, lu may ñi nga xam ne xam naa dañoo juumoon, waaye buñ ko yëgee taaboo, ñu tuub, wa aslahu, ñu éwénalaat, wa bayyanoo, ñu ñëw nag ne ah xaa kaay leen ma wax dëgg nag. Ulaayika, ñooñu nag, atuubu, danaa nangu tuub, alayhim, ci ñoom, ndax wa ana, man daal, attawaabu, may nangu waa ko ñu tuub, arrahim, may aji yërëm. Inna alladina, naka ñi nga xam ne kafaru, weddi nañu Yàlla, génnuñ ca weddi ga, wa maatoo, ñu dee ca weddi ga, wahum, te ñoom, kuffaarun, ay yéefar lañ. Ulaayika, ñooñu day, alayhim, nekk na ci ñoom, laanatullah, sori la buur yërmande, wal malaikati, ak rëbbum malaaka, wa naas, ak nit ñi, ajmaina, ñépp, xaalidina, ñi di way beelu. Beelu mooy sax fiyaa ci rëbb ma. Te kat ku koo xam ne Yàlla sori na la yërmande, malaaka yi rëbb la ak nit ñi, laa yuxaffafu, ñooñu defut oyofal, anhum, ci ñoom, al azaabu, mbugal ma, wala hum, déet ñoom, yunzaruuna, dee fi muñal leen. Amu ci kenn kuy laaj muñal maa, xaaral ba ñu xaar. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci saxal kenn Yàlla ak yërmandem. Boo seetee kattanam ak li mu def, buur bu toll ni Yàlla bind asamaan, soo lambee doo ko daj, soo xoolee di ko seen xamoo fu mu nekk, bind suuf nga ne ci kawam, lu nekk nga di ko fi def, bind guddi ak bëccëg, ponkal mu toll ni guddi buy ñëw doo dégg sax riir mi, ba yàgg rek mu teer si, doo yëg lu may yaa ngi ci. Mu def gaal, boo ko tëggee ci weñ it teg ko ci ndox mi dootul suux, te weñ mënul ndox. Mu ne mu def ngelaw, boo defee maaw mu xëcc sa looco muy dem pour nga wuti lu la jëriñ, nga nappeek nga defe li nga xam ne moo la neex. Boo soxlaa bay, mu xiin, wàccee ci asamaanam ndox, suuf si dund, ku nekk bay, ku ne am loo dundee, daa bay lekk ci yent yeeg xasaraat yépp juddu. Mu ne Yàlla mi def loolu, léeg-léeg mu indi ngelaw mu sedd, léeg-léeg mu indi ngelaw mu tàng, ñu tàggat ko moom ngelaw yi ak niir yi. Niir yi duñ tëdd ci suuf, duñu kole ci asamaan si, nekk ci diggante bi. Nee na lii boo ko seetloo, amul kenn ku mas a woote ne moo ko defar wala maa moo ko defar. Kon ki defar loolu mooy Yàlla, war nañ ko saxal ak yàlloom. Loolu lay wax ne wa ilaahukum, seen Yàlla day, su ngeen laajee kan la, danaa ne ilaahun, Yàlla la rek, waaxidun, judi jenn, laa ilaha, di benn xeeti buur, illaa huwa, lu may moom. Arrahman, moom rek moo am yërmande ci àddina, arrahim, moom rek moo yërëm ay xejjam ci àllaxira. Inna fi xalqi samawaati, naka nekk na ci bind ak asamaan yii, wal ardi, suuf, waxtilaafi layli, wuutale guddi gi, wa naari, bëccëg, wal fulke, gaal la ti gi nga xam ne tajri, day daw, fil baxri, ci géej, bi maa yanfau, di yóbbu te dana jëriñ, naasa, nit ñi, wa ma anzala, ak la Yàlla wàccee na ko, laahu, min asamaay, ci asamaan, min maa yin, ci ndox, fa ahyaa, muy dundal, bii ci ndox ma, arda, suuf, baada mawtiha, gannaaw ba mu dee, wa bassa, mu tasaare, fiiha, ca gannaaw taw ca ndox ma, min kulli daabatin, lépp luy dox, wa tasrifi riyaay, ak soppandiku bu muy soppi ngelaw li, wa saxaabeeg niir ya, almusaxari yi ñu tàggat, bayna samaay, diggante asamaan, wala ardeeg suuf. Loolu la ayaatin, ay kawteef ngi ci, waaye nag li qawmin, ñeel nit ñi nga xam ne rek, yaqiluun, danañu am xel bay xalaate Yàlla ba xamee ko ci lool. Bay na ñooñu. Gannaaw juróom-ñaari kawteef yooyu mu wax, mu ngi ñëw nag ci xaalatul mushrikiin, ñi nga xam ne dañuy sàkkal Yàlla ay morom, di ko sàkkal Yàlla, di sàkkal Yàlla bokkaale ci àddina ak ci àllaaxira. Loolu soo koy dégg, yaa nga koy teg ki nga xam ne dafay rey ganaar yu xonq ya, di tuur soow ma ci ron guy ga taati kuur ya, nga yaakaar ne kooka la, fekk déedéet, loolu benn xeet la ci, waaye yeneen xeet yaa ngi ci. Borom bi tabaraka wa taala Li nga xam ne moom la nar a waxee ak doomu aadama yi fii, mu ngi mel ni benn mashhad la ci mashahid yawmal qiyama, moom lay nettali. Ay nit a ngi ñu bari, ñeneen a ngi nii ñoo am xam-xam, dal leen di bëgg a gonk. Comme li sëñ Mor di wax ne su fekkoon ne tey mu ne borom xam-xam bu nekk ak teg rek la yore, teg gi nag du ñu dox mukk ñoom ñu xam ñooñu. Teg gi ñu ngi koy teg rek ci ku xamut. Waxtu woo yeewoo nag itam duñ xuloog yow, dañuy bañ nga yee keneen, dañuy téye seen ak teg di xaar keneen ku ñu ko teg. Léegi nag teg yooyu teg nañ ko ñu bare bare bari, dox sa digg ak Yàlla muy kiiraay. Yaakaar nga ne Yàlla mënoo ca àggi, Yàlla mënoo koo xam. Ah, kon diwa ma ko gën a jege, xaaral ma jokk ci diw ak mu jot li maag mu yóbbu maag mu dimbali ma. Nga aju ca ñooña ba fàtte li nga xam ne mooy alkitaabu wa sunna. Da nga dem ca nag ba loolu nga gëm ko mu sax ci sa xol, nga dugal ci sa njaboot, dugal ci sa lépp, nga dundee dundin woowale nag. Buur nag ne ñi dem nag de ñëpp dee nañ, ñëpp dekki nan, ñu taxaw ci kanam benn borom boo xam ne moom rek Yàlla, te keroog moom rek wax ñi di ko déglu. Doomu aadama yëpp toog, nga xam ne keroog doo dégg lu ma yeex bu kot, tànk buñ bank ba yàgg rek ñu talal ko mu ne kokk, illa hamzan, loolu ngay dégg. Kuy wax ak sa morom itam da ngay koy waxal ndànk. Mu ne su boobaa nag bu ñu toogee, Yàlla ne waaw, ana ñi nga xam ne ñoo naxoon ñii ba dox seen diggante ak man, ba ñu di leen di jaamu te ba ma? Ñu ne gaa yi, ñu ne ñële la. Ñooñu dal di jóg ne déedéet, ñun kay masu leen ñoo jaamu, masul leen a wax daal ne na ngeen ñu jaamu, yéen kay da ngeen a réeroon te ñàkk fayda. Yàlla bind leen, bind ñu, ngeen di lekk ñam nuy lekk ñam, ngeen di nelaw nuy nelaw, ngeen di denc nuy denc, nan ngeen ñuy jaamoo? Yéen kay ñu musul leen ko wax. Ñu daal di dencalu ca ñooñu, génn ca bam set wecc ne masuñu ca nekk. Ñu ne Yàlla, léegi danoo bëggoon, comme ñii topp nañ leen ci àddina ba bàyyi la, ñu ñëw ba fii amul lu ñuy fayee lu mooy loola mësul am, ñu weddi ko. Dañu bëgg nga delloo ñu ci àddina rek, ñu àkk fa benn yoon, benn show rek, ñu def fa ak ñoom tuuti, nga seetaan nu ñuy def ak ñoom. Danañ leen duma, ŋàññe leen, génn ci seen mbir, dañ ci ñoom ni ñu toogee ba fii ñuy dañ ci seen mbir. Yàlla ne rëccu rek moo nar a am, waaye xam ngeen ne du ngeen delluwaat ci àddina. Su ko defee, ku réeral nit te tey ko ak ku ñu réeral nga ñàkk bopp, yéen ñëpp ngeen bokk dem safara. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw na, indi na téere, téere bi leer na, boo déggul arab waxtu wu nekk ko xam a ngi fi, nga fexe ba loolu réer la, ba ñu dox sa digganteeg yooya ba nax la, kon rëccu mooy am, waaye del si moom du mën a am. Loolu la Alquran di nettali ne wa min annaasi yëpp daf ñu koy wax ndax ñu jël ci ibra balaa boobu, ndax ku dem ba boobu boo réccoo doo mën a dellu si. Moo tax mu ne wa min annaasi, nekk ni ci nit ñi, man koo xam ne yattaxidu day jàpp min dunillahi lu duhut Yàlla andaadan ñu di bokkaale, yuhibbuunahum ñu bëgg yooya ka xubbillaahi ni ñu bëggee Yàlla. Waaye walladina ñi nga xam ne amono gëm nañ ñoom, seen mbëggeel ak Yàlla ashaddu ñoo gën a tar ubban ci cofeel lillaahi ci Yàlla. Loolu jumla i'tiraadiya la. Bëgg nañ bokkaale nañu bëggee Yàlla, waaye ku am iman nag ni nga bëggee Yàlla mooy gën a dëgër. Kooku i'tiraadiya la. Mu door a nag wax li mu wax, mu ne waaye yonent bi, walaw tara, ci ñu jàngee war suñuy wax walaw tara, mu fekkee Hafsa la walaw yaraa lay wax, benn la. Bu ne walaw tara, yonent bi lay wax ne soo gisoon tey ni ma fi may mujj ak ñooñu. Bu ne walaw yara, daf ne bu gisoon tey lazina, bu xamoon tey lazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ ba jaamu ku dul Yàlla, suñu xamoon is yaraw na waxtu wu ñuy jàkkarloo al azaba mbugalab Yàlla ma, ñu xam ne anal quwwata naka xeeti kattan yëpp lillaay ñeel na Yàlla jamian lépp, kattanal jéggal ak kattanal yóbbu safaraat yóbbu aljanna yëpp bu keroogee ci loxo Yàlla rek lay nekk. Dinañ xam keroog ne waa na laa Yàlla moom shadidul azabi, aji tar ji mbugal la, comme ni mu ko waxee woon. Ñu ne loolu nu muy doxee? Mu ne is tabarra, waxtu wa dana dañtalu alladina ñi nga xam ne uttubiu toppee foon na leen, ñañ toppoon ñooy njëkk a weddi ne kenn toppuñu woon. Ci ñan la ñuy dañ? Mi ne alladina, ci ñi nga xam ne ittabau toppoon nañu leen. Kon ki ñu doon topp moo njëkk a weddi ne man kat jotewuma ak ñoom dara, Toppuñ ma, daawuñ ma jaamu. Ñu ne lu ko waral? Mu ne waraaw seen nañu al azaba, mbugal ma, xam nañ ne mënuñ caa musal seen bopp, waxuma la ak keneen. Loolu mooy benn sabab bi. Sababu ñaareel bi mooy wa taqattaa, dagg na, bihim ak ñoom, alasbaabu, sabab ya yeneen lëkkee woon ci àddina, mooy liggéeyal di ma jox ma dox sa diggante yi, yooya amut fii. Kon yeneen lëkkee woon jeex na, wa taqattaat bihimul asbaab. Léegi nag ñu ngay layoo. Wa qaala, wax lazina, ñi nga xam ne ittabaxu, toppoon nañ seen morom, ne Yàlla, law anna lana, donte ñeeloon nañu, karratan, ak kiin ci àddina rek, fa natabarra, sabab sa danañ mën a deñ, minum, ci ñoom, ba weddi leen, kama tabarra'u, naka ñuy ñëwee ba fii ñuy deñ, min naa ci ñun. Kadalik, naka noonu ngeen rëccoo bay mébét dellu àddina, yurihim, lay won leen laaw Yàlla, amalahum, seen jëf ju bon ja, xasaraatin, mbir moom ñu di way rëccu, alayhim, waral leen, waaye rëccu du jëriñ dara. Wa maa hum, déet ñoom ak ñee, bi xaarijiina, ñu di way génn, mina naari, ci safara. Man loolu rek laa cay atte. Ñu ne ko waaw, Yàlla, bu toppante boobu amul nag, nan la ñuy defati? Ndax itam am na ñoo xam ne ci lii la ñuy dund, am na ñoo xam ne ci nose yooyu ci la ñuy dund, dañuy mëxal pour napp pour dund. Su lii amul, nu ñuy def? Yàlla ne: yaa ayyuha nnaasu, yéen nit ñi, kulu, lekk leen, mimma fil ardi, ngeen liggéey jëlee ci suuf, xalaalan, lu dagan, tayiban, lu teey. Yeneen yi nag, wala tattabiu, bu leen topp, xutuwaati cheytaan, rëddi cheytaane yooyu le. Innahu, cheytaane, lakum, ñe leen, aduwwun, noon la, mubinun, bu daa ji biir ji noone. Innama yaamurukum, naka dana digal leen, bi sooyi, ci lu ñaaw, wal faxshaay, lu bon, wa an taqulu, dana leen digalit ngeen di wax, alallahi, waral Yàlla, maa, wax joo xam ne, laa taalamuuna, xamu leen ci tus, te loolu moo gën a bari. Wa iza qila, ne waxeef na, lahum, ñeel leen ne, ittabiu, topp leen, maa anzala Allahu, li Yàlla wàccee ci téeréem bi, ñu ne ah, man ñi day nangam nangam, ah, démb day suñ maam ya, xaaloo, ñu ne bal, ñun kay lu fi nekk na tabi, dañuy topp rek, ma alfayna, la ñu fekkoon, alayhi, ci toppam, abaana, suñu bàyyi. Kaw teef, awalaw kaana, ndax donte nekkoon na, abaahum, seen bàyyi, laa yaqiluuna, amuñuy xel, cheyan, dara, wala yahtaduna, jubuñu itam ci ngeen bëgg a nekk. Kon day doy na waar. Bàyyi kay su nekkee ci lu baax ak maam nañ ko topp, waaye su juumee nañ ko fa tegal ay njumteem te ñaanal ko njëggal. Waaye fi lañ nekkoon rek dootuma ko bàyyi. Moo tax Alquran dal di indi hamza istifham goo xam ne tawbiixi la: awalaw kaana abaauhum la yaqiluuna cheyan wala yahtaduun. Buur ne wa masalu alladina, misaalam ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ daal. Sooy léeb ab yéefér, yéefér bay wax ak moom Alquran, te mooy ki nga xam ne gëmut li Yàlla wax daanaka, kooku bay wax ak moom Alquran, mu ne dangaa mel ni dangaa gis mbaam, wala nga woo mbaam ni ñuy wooyee mbaam, nga di ko woo naan ko eey diw, xam nga ne mbaam mi du la dégg. Mu ne yéefér it bay wax ak moom Alquran noonu lay mel. Moo tax mu ne masali alladina kafaru, misaalam ñi weddi daal, ka masali alladi, mu ngi mel ni ki nga xam ne yaniiqu, day woo, day rekku, bi maa, ci loo xam ne, laa yasmau, du dégg, ila nidaan, lu mooy ak woote, wa ila duaan, lu mooy woote, wa nidaan, ak woote. Luy nidaa ak duaa mooy ixra xuruju sawt, nga xam ne moom sawt bi rek lay dégg, waaye du xam maanaa baat yi. Kooku mooy bàyyi ma. Duaa ak nidaa lay dégg. Kooku nag moom, boo koy woo itam daanaka da nga yàq say wax. Summun, way tëx lañ, bukmun, way luu lañ, umyun, way selmaxa lañ, fahum, ñoom, laa yaqiluna, kon amuñuy xel. Bàyyi na loolu. Mu mel ni bi Yàlla wàccee loolu ne lekk leen lu teey li, bi Yàlla waxee ne topp leen Yàlla te bàyyi topp ku duwut Yàlla, mu ngi mel ni nag dañ ne ah, ñun kat xamatuñu fu ñu jëm, ndax dafa mel ni Yàlla xaraamal na yépp nag, lu nekk mu ne bu leen ko def. Buur ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, kuloo, lekk leen, min tayibaati ma, ci way teey li nga xam ne, razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko, washkuru, ngeen sant, lillahi, ñeel Yàlla, in kuntum, ndem nekk ngeen koy, taabuduuna, di jaamu, iyaahu, Yàlla. Kon noonu ngeen di def. Su ngeen di jaamu keneen nag, mën ngeen a def leneen. Innama xarrama, naka xaraamal na Yàlla, aleykum, ci yéen, almaytata, medd, wa dam, ak deret bu ñu rendee deret jay fuusu, wa laxmal xinziir, ak yàpp mbaam, mbaam xuux, moo xam xinziir barri la wala xinziir ahli la. Mbaam xuux ñaar la, am na buy dëkk ci àll bi, mooy mbaam àll, ak buy dëkk ci àll kër gi, mooy mbaam tugal.
Ñoom ñaar ñëpp araam nañoo lekk. Lu tax? Yàlla moo ko xam, waaye aaye na nu ko daal. Suñ gëmee Yàlla rek dañuy xam ne xaraam na, jarut gëstu lu tax. Wa ma uhilla, ak loo xam ne cooyeef na, ak loo xam ne yëkkateef na baat bii ca moom bañ koy rendi, li xeyrillaahi, ci ku dul Yàlla.